Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.
Ay coro coro doo toog lii. Dama ko yàlla jëlaa wax.
Mu ne ñëw leen yéen.
C'est bon, merci. Waaw, dañu dugg ci biir.
Taxaw leen, taxaw leen.
Day baax.
Damay nopp.
May leen yoon wi ndax ambulance yee tax.
Bàyyi leen yoon, bàyyi leen yoon.
Waaw, ñëw leen.
Fii baax na.
Fii baax na ah. El Hadj.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ci ndogo yi nga xam ne ñu ngi ko doon def fee ca Kër Cheikh, doon ci ànd ak suñu sëriñ, suñu jëwriñ sëñ Mamour Mbacke ak waa Daara Miftahul Saada ak rakkam yi, ñoom sëñ Mahamadan Mbacke ak sëñ Modou Mbacke. Mu mel ne comme waaw sëñ Mamour Mbacke, mu mel ne kon jëkk nañoo jaar ci police, jaar tamit fi nga xamante ni bi fa la ñu denc suñu ay nawle. Ginnaaw bi ñu fi jógee tamit ñëw nañ fi nga xamante ni bi ñoom it ñu fi tëdd suñuy nawle lañ, ñu fekk fi ñi nga xam ne ñoom la fi directeur yebal. Kon dañ leen di bàyyi ñoom ñu daal di présenté wu.
Billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen di ziar mbokk yi jóge kër Cheikh, sëñ Maam Mor Mbacke ak délégation bi nga àndal. Ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor bi sell wi. Mel ni tey macha Allah bés bi dafa daa la daawame ni ko sëñ bi di waxee benn sëriñ. Donc defe naa bu baax tey daal directeur su gisoon lii dana kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndax xam nañ ne lii teraanga bu am solo la bu ngeen indi fii, ñëw xalaatu leen fenn fu dul Njaareem ci hôpital. Kon loolu amel nañ leen ci cant ak ngërëm. Et ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, te xam ne hôpital bi seen hôpital la. Ah macha Allah, yéen xam ngeen ko, yàgg ngeen di ko def, ndax su ma juumul man presque war bi war na mot juróomi yoon wala lu ko ëpp. Kon nag xam nga wolof nee na lu yàgg dëgg la. Kon nag suñu borom moom moo am pay, yal na leen Yàlla fay, ndax xam nañ ne seen mbokk ñoo tëdd fii, te am na ñoo xam ne ay dañuy ànd ak malade bi, et des fois ñu nekk ñaar ba ñett. Xëy na hôpital des fois mën na am jafe-jafe pour mën a jox malade bi ak ñooñu ñëpp ab xéwal. Yéen ngeen ñëw di ci jàppale hôpital. Kon loolu amee nañ leen ci cant bu baax a baax. Te xam ngeen ne weeru koor bi am na ci suñu borom wax, xam ngeen ni bokk na ci jaamu Yàlla yi ñu ci sopp, joxe sarax ak joxe ñam ak joxe ndogu. Macha Allah, yéen a ngi ci yoon woowu. Kon daal ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Kontaan nañ bu baax ci turu administration, ci turu directeur, ci turu personnel bi, ci turu malade yi ak ñi ànd ak malade yi. Yal na leen Yàlla fay, ne yal na Yàlla ful lii. Yàlla suñu borom moom mu am pay, moom rek moo mën a fay. Yal na leen Yàlla fay. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, suñu xel sedd na bu guy. Tey man mii maay responsable service social, ànd ak El Hadj Konté, moom aussi mu teewal fii service administratif et financier. Donc da ngeen demee daal ngeen jottali suñu cant ak ngërëm waa Kër Cheikh yëpp ak waa daayira bi yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Waaw, jërëjëf ki nga xam ne moom mooy ndawul directeur ci kaddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, muy El Hadj Konté ak ki mu àndal. Ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci kaddu yi am solo yi. Kon dañuy daal di wëlbatiku ci Serigne Mamour mi nga xam ne kenn ku ne xam na ne waaw. Kon dañuy njëkkee jox sëñ Dan mi nga xamante ni moom mooy rakk ci sëriñ bi, sët ci sëriñ bi, nga xamante ni bi kaddu yi sëñ Mamour yëkkati ci moom lay jaare. Kon ginnaaw sëriñ bi nga xamante ni bi ndogu yi tàmbali nañ ko jëppati ci suba, ni ñu ko toggee ba mu yemb, ba jaar police, ba jaar prison ak yëpp, ba agsi fii ci hôpital bi, ban jàngat nga def ci ndogu yi ak lan nga ciy wax?
Waaw, auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin.
Li ma ci njëkk am ci appréciation mooy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax fekke waat rek loolu da dara la. Yàlla def na ni fekke woon nañ ko daaw, ànd ko ñëpp, fekke waat nañ ko ren, Yàlla may ñu man gi ak tal gi ba ñu mën ko defaat ren. Kon ñu ngi sant Yàlla, di njukkal ko ci li mu ngi defal, di la ko tuubal tooñ ñu ko tooñ ak rëcc ci ñu def, ñu ngi ko tuubal Yàlla bu baax a baax, tey sant bu baax. Jàngat bi ñu ci njëkk am mooy jàngat bi ci jullit war a am, ndax ay jullit lañu, ni ko ki fi tawal ndaw bureau directeur bi ñu waxee léegi, xam ni suñuy mbokk ak suñu ay nawle, suñuy mbokki deret ba suñuy mbokki pas-pas ñoo fi tëdd. Te Yàlla wax ni képp koo xamante ne nii dimbale nga sa mbokk, ku nekk ci aajo yi say mbokk, Yàlla nekk ci say aajo. Xaj na mën nga ne ci aajo yëpp, ndax Yàlla sax mën na ne ci aajo yëpp te néew ci, waaye nag ñu dajaloo ne li ñu mën ci aajo ji, dajaloo suñuy dërëm ak suñuy tànk, ànd ak mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi ak soppe yi ak xarit yi, ñu àndandoo defu say lu ñu mën, ñu ànd def ko ay xéewal, fekk ñee nga xamante ne nii Yàlla moo leen teg nattu. Ñenn ñi def yar wala dal seen kaw, ñenn ñi defuñu njuumte dal seen kaw, ñenn ñi mën naa am njuumte ak caaxaan wala dara dal seen kaw, ñu téye leen fee mi maison d'arrêt et de correction, ñu dem fa fekk leen fa, massawu leen, bokk ak ñoom tiis bi ñuy dund, bokk séddoo ko ak ñoom, waaye nag dalal leen ngir ñu xam ni fee ku fa nekk jaar fa taxut a bon, taxut a yées, taxut a yaafus. Xañ na léeg-léeg suñu borom teg jàmm bi am nattu, su ko muñee suñu borom teral ko. Bañ fa jógee it jaar nañ ci police, ñi nga xamante ne léeg-léeg ñooy yor, ñooy saytu mbooleem dëkk bi di ko aar ak def yëf, ñuy institution boo xamante ne nii bu ñu war a naw la, war koo fonk, war koo dimbale. Ñu jàpp ne kon jaar fa jox leen dara ci xewal yi yàlla na. Biñ fa dikkee, biñ fay jógee, ñu jël ñu hôpital, fekk suñu ay mbokk yoo xamante ne nii ñi dañoo mënoon ba tey mënatuñu, ñu tëdd fii. Yàlla am ci ñoo xamante ne nii mën naa am Yàlla mën na leen gan, ñu mënal seen bopp. Am ci ñoo xamante ne nii mën naa am Yàlla mën na leen gan, ñu mënal seen bopp. Loolu nag sabab bi mooy sababu liggéey bi. Ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ni mën nañoo nekk fii, mën naa am xëdd xaw a métti ci ñoom, baa ndog xaw a métti ci ñoom, baa reer xaw a métti ci ñoom. Ñu ne nag al muslimu aquful muslimu, jullit jullitay mbokkam, da ko war a dimbale, da ko war a dimbale ci li mu ko tanee. Bu dee xel da ko ci war a dimbale, bu dee doole da ko ci war a dimbale, bu dee alal da ko ci war a dimbale. Ñun nag amuñu alal ju bari, waaye nag am nañu ay nit yu ñu mën a dajalool, bokk nañu ak ñoom yitte, bokk nañu ñoom pas-pas, woo leen ci benn biir, ci benn cause bu noble boo xamante ne ni bu ñu leen ci woowee ñu wuy suñu, ñu woo ci ñëpp, ñëpp wuy suñu. Mérite bi ça revient à tout le monde. Képp koo xamante ne nii sa doole nga yor, ki yor caméra bi baa ki yor dooleem ànd sax ci mbooloo mi ngir jëmal ko rek, kooku mérite bi moom la revenir. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ñi ko initié, waaye di sant ñi ci ñëw, ndax benn lam du kandang, woote ko yomb na, waaye nag am ñu la ci dimbalee doon na jafe. Waaye nag ñi nga xamante ne nii heure boo wootee lu baax ñu jóg, heure boo wootee lu defar ñu jóg, ñooñu amoo seen fay, amoo seen ngërëm. Ñu ngi leen sant ba fa cant yam, ñu ngi leen di gërëm ba fa gërëm yam, ñu ngi leen di jox suñu loxoy xol, di leen di saafuwante ak ñoom ak fu ñu mën a nekk. Ñi ci nekk ci réew mi gis nañ li ñu def, ñi nekk ci bitim réew gis nañ li ñu def, ñi ñu gis, ñi yónnee te ñëwuñu ak ñi ñëw te defuñu, ñëpp boole nañ leen cant ak ngërëm loo xamante ni ci suñu biir xol la ñu ko tibbee. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ci def sa dara balaa déwén, yàlla na ko suñu borom ful, yàlla na Yàlla ko ful, yàlla na ko Yàlla yokk, yàlla na Yàlla def muy teraanga, yàlla na Yàlla def muy yiw, yàlla na Yàlla def muy barke, yàlla na Yàlla def muy xéewal, te su dëgg waat ci kaw ñëpp ba ñii ñu ko andil lii, yàlla na nekk seen shifa u xal bi, nekk seen shifa u jismu, yàlla na nekk faj seen i cër, faj seen i xol. Yàlla fu fi li jaar, yàlla na fa nekk ak faj. Nañ ko jox ca prison ba, yàlla na seen njot. Ñu ko jox fii it, yàlla na seen shifaaw ba faaw ñu jógee fa wér cëng bi xurmati Rasuulullaah, barke Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp, mbokk yi, Serif Assane, mbokk yi nga xamante ne ñoom sëñ bi àndal, maam Cheikh Mbacké, sëñ Modou, sëñ Xaasim ak rakk yu jigéen yi ñëpp, amuñu seen fay, amuñu, mënuñu ko sax jiim. Li ñu man rek mooy wax ni sant nañ, waaye cant gi ñuy sant ci làmmiñ li ci xol bi mënu koo fuuf, mënu koo génne, waaye làmmiñ bi li mën a génne rek lay génne. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax tey gërëm, di ñaan Yàlla ñu fekk ay at yu bare bare bare, xurmati Rasuulullaah, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Waaw, kon jërëjëf Serigne Mouhamadou Mbacké, nga xam ne moom rakk la ci Serigne Mamor mi nga xam ne mooy amal ndogu yi. Kon ñu ngi ko jaajëfal ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ndogu yi, fi ñu jaarale ndogu yeeg lépp, wax dëgg Yàlla wax na lépp. Kon su ko defee tamit du ñàkk sëñ Mamor mi nga xam ne moom moo jiite lépp, nga xam ne moom moo jiite lii, moo am xalaat bi, moo am lépp bañ ñëw fii di fi amal ndogu yi ak fi ñu jaar yëpp rek. Kon moom la ñuy jox kàddu gi. Sëriñ bi, ginnaaw bi la nuyoo, yan kàddu ngay yëkkatee jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di ndogu yi?
Ok, auzu billahi mina sheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jël nuyoo bi ak siyaare bi di ko jox teg si loxo sëñ Samb mi, mu jàllaleel ñu ko si loxo directeur ak mboolem administration bi nekk si hôpital bi yëpp rek. Kaddu yi xam naa du bëri, kaddu yi cant rek, comme ginnaaw sëñ bi wax na li nga xamante ni moo ëppoon solo. Li des mooy kaddu yi cant yi nga xamante ni amel nañ ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun si bis bi. Ndax it wax dëgg Yàlla, bu doon ñun kese, amaana lii duñ ko mën a indi fii, ndax si suba ba tey wala ba démb ba tey ñoom ñoo nekk si lépp rek lu ñuy luy wàllum liggéey, di si naaj bu tàng beeg si taal yu tàng yi. Kon ñooñu amee nañ leen ak cant bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu Borom ñu yàgg kaa teewe. Di sant it koo xamante ni kenn la si ñun, muy monsieur le ministre Dame Diop, ministre de l'emploi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko delloo sant bu baax a baax a baax, di ko wax ne gis nañ yëbante bu baax, saa su nekk rek da siy ànd ak ñun. Waaw, muy lépp loo xam ne nii Miftahul Saada mi ngi siy yëngu, wallaahi du ko tànqamlu. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Ak association bi nga xam ne Pape Fary Seye moom moo ko jiite, ñoom it seen participation ñëw na si bis bi. Wax dëgg Yàlla, ànd ak ay jëriñ yu baax, indi seen i xéewal ngir si bis bi rek, ñu jëmmal bis bi. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk si bitim réew ak ñëpp rek, seen mag yeeg yëpp, wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla suñu xol seet na. Lii nag, comme ni ñu ko daan waxee at mu jot rek, waaw, ñun moom mënuñu dara. Waaw, dañuy jiim rek, dañuy jiim rek, waaw, dañuy jiim rek. Su ko defee di ñaan Yàlla yéen ngeen doog loolu li ñoo ñaanal, su ko defee ñu yàgg kaa mën rek, di leen fi fekk. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sàkk bu baax, di ñaan it wax dëgg Yàlla balaa déwén ñu fi tëdd ñëpp Yàlla suñu Borom génne leen sax, kenn suñ sañoon sax kenn du fi tëdd. Waaw, prison bi suñ sañoon kenn du fa dugg, waaye nag comme suñu Borom moom moo tëral noonu, dañ koy nangoo noonu rek. Su ko defee di gërëm ñi nga xamante ñooy wàllu presse bi. Waaw, ku si mel ni Gora Diallo mi, wax dëgg Yàlla suñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp. Moom it wax dëgg Yàlla sa at mu jot moom it mooy si ànd ak ñun. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant njaarim gi yëpp, ndax it ku si nekk rek am nga sa yéene def si dërëm, waaye tey ak tey ni mu xatee ak àjjuma bi ndaw sëñ am di buñ si amee lii rek, wax dëgg Yàlla dañ koy sant Yàlla bu baax. Di sant waa Kaolack, di sant waa Touba, waaw, di sant waa Dakar, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñëw jàpp si bis bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf, loolu moo nekkoon kaddu yi nga xamante ni bi ndawul hôpital bi yëkkati na ko jëmale ko ci.
Waaw, li ma fàttee wax rek mooy sunu yaay yi ne sa koñ ba. Waaw, sunu waay yaay yi ne sa koñ ba, nga xam ne ñoom it démb ba tey daanaka nelawuñ, fa lañ nekk ba ay 1 heure du matin di si liggéey bi. Ñoom it amel nañ leen cant goo xamante ni am na tàmbalekaay waaye amul fu muy yem. Wax dëgg Yàlla ñoom moom mënuñoo wax si ñoom. Waaw, waa koñ bépp nag, waa koñ Kër Cheikh bi yëpp amuñu, mënuñoo wax si ñoom, xanaa di leen bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla mi am ak fay, Yàlla fay leen si barke weeru koor bi. Am nañ mbégte bu baax a baax si ñoom. Képp ko jàpp si bis bi daal, kuñ tudd ak kuñ tuddul rek, wax dëgg Yàlla suñu xel a ngi si yow. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon mbokk yi, loolu moo nekkoon kaddu yi nga xamante ni bii jóge na ci ndawul hôpital bi nga xam ne fi lañ ñëw yóbbu indi fi ndogu yi. Waaye tamit kaddu sëñ Mahamadan mi nga xam ne rak la ci sëñ Mamor, ak tamit kaddu ki nga xam ne moom moo di sëñ Mamor. Kon defe naa ne lépp mat na. Kon nag li ñuy dolli, li ñuy wax rek mooy di dolli di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu gën ñoo taxaw. Di sant bu baax tamit suñu caméraman bu ñu ci jiitalee suñu góor a jàlloo rek day yóbbaale mbokk taalibe bi yëpp rek. Kon loolu moom moo nekkoon kaddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko ak ndawul hôpital bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.